Démb ci alxamis bi, sëñ Cheikh, bëri na ay réew yu nekk fii ci Afrique yu am panne internet.
Li ko waral nag, ay câble sous-marin yoo xamee ni dañoo am ay tolof tolof, moom moo andi panne boobu nga xamee ni réew mi ñu jàpp ni moom la gën a impacté démb mooy Côte d'Ivoire, nga xamee ni ñaari opérateur yu mag ya fa nekk di Orange ak MTN, ay jafe-jafe yu tar la ñu am démb foofu ca réew ma. Yeneen dëkk ci Afrique nag yoo xamee ni yëf yi laal na leen, bokk na ci Libéria, Burkina Faso, Guinée ak Ghana. Comme ni leen ko waxee, ay rupture câble marin moom moo andi jafe-jafe yooyu ci wàllu internet. Ca Mali, Gao, foofu moom problème courant la ñu am, te du Gao kese sax, Gao nag moo ci gën a doy la waar, ndaxte nee nañu ay bés a ngi nii gisuñu courant, te jamono ji weeru koor bi tàngoor mi ngi leen di xaw a gàllankoor. Ca yeneen gox yi nekk Mali nag, dañuy séddale jamono ji courant ba ku nekk 12 heures de temps ngay am laata ñu koy coupé jox beneen localité. Ñu wax ca jafe-jafe yi nga xam ne moo am fële ca bande de Gaza ak Hamas di jiiñ armée bu Israël ni dañoo boom ay nit ñoo xamee ni dañoo nekkoon di xaar ay vivre, ay dund yoo xam ne dañ leen ko jagleel, ba lu toll ci 14 ci ñoom faatu ci, ay 100 am ci ay gaañu gaañu. Waaye l'armée bu Israël ñoom tey jii ci suba dañu ko weddi ni mësuñu boom ay nit yoo xamee ni dañ leen fekk ñuy jël ay vivre. Ñoom nag nee nañ dinañu topp xibaar boobu armée bu Israël. Ñu jeexalee ko naata ak tàggat yaram, Ligue Europa. Démb xawoon na métti ci Olympique de Marseille nag, ginnaaw bi mu gagné 4-0 Villarreal ba 85 minutes mëne ko 3-0 di ko waaj a remonté, waaye Marseille mujj dugal ba mujj qualifié ci quart de finale yi. Dina xam tey ji adversaire am ci tirage au sort bi nga xamee ne ci kanam dinañu ko amal, ak beneen tirage au sort bu ñu amal muy bu Ligue des champions, quart de finale yi. Ñu ci xaarandi ay affiche yu am solo, ndaxte daanaka kadoor yi Europe yëpp bokk nañ ci quart de finale yooyu, soxna Naata.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane. Ci kanam, bu leen fàtte, am na benn focus société bu ñu jagleel campagne bi ak koor gi. Ñu dem tàllal micro Oustaz Aliou Sall. Léegi ñu xool naka lañ nar a yendoo ci météo bi. La météo.